Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak mbir mu doy waar wa nga xamante ni xew na ca diwaanu yéen ñeel faatub soxna si diwo ki turu Khady Fall. Moom nag faatom boobee ne génnewuñ ci loxo borom këram. Mbir mi nag enquête baa ngi xuusandi di wéyandi, waaye nag lu ci mënti am daal, moom mi di o ndaw di borom këru soxna si jàpp nañ ko. Niki noonu nag ab frère am bu yokki turu i ndaw, ñoom ñaar ñëpp caabi fete na leen ginnaaw. Li tax nag ñu jàpp ko sax moom borom kër gi daal moo di nag ni mu xamlee faatu soxnaam moo di dafa wax ay mbokkam ni nga nag soxna si dafa def accident, alors que nag loolee amul benn yoon, ndax nag gannaaw investigation yi nga xamante ni ñoom takk der yi amal nañ ko ca gox boobee ne du benn accident bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko. Beneen mbir itam sax bu nga xamante ni nag moo daal di feeñal waa gi moo di daal autopsie bi nga xamante ni nag def nañ ko ci néew soxna si daal, li mu wone ak la nga xamante ni loolu la waa ji wax dafa daal di wute lool. Tax sax daal bi gendarmerie nag defee ab l'enquête am, tax na moom waa gi jàpp nañ ko, niki noonu sax rakkam. Ñoom ñaar ñëpp nag sax defere nañ leen fa li nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Pikine. Lu ci mën ci am daal, moom bàyyu xale bu jigéen bi jàpp nañ daal doomam daal borom këram moo ko daal di faat. Loolu nag nekk nag lu nga xamante ni tey ji moo daal di ëlëb xelu ña nga xamante ni daal ñoom ñoo bokk ak soxna si nii, ba tax sax mbir mi daal jamono bi mi ngi ci loxo yoon. Mbokk yi itam de ci beneen mbir la ñuy daal di àddu wax nag ci accident bi nga xamante ni am na démb ci yoonu Xombol bi waxtu yi 6 heures du matin, ñeel daal faatub ab policier bi nga xamante ni daal mu ngi ki turu Malick Gueye, tollu ci 24. Moom nag jóge woon fële nga xamante ni moom moo di ca dëkkam, gannaaw bu mu demee foofu nag doon màggal la nga xamante ni moom moo di feetu tabaski bii nii. Ci ñibbiseem nag daal nekkoon ci kaw moto moom ak benn cousin am, ñoom ñaar ñëpp ñoo def choc, waaye daal moom may daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Ka nga xamante ni nag moo doon dawal di cousin am nag itam moom sax neen jamono bi daal jëlee na ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Mbir mi nag bu mu amee sax moom mii di Malick Gueye ñu yóbbu néewam fële nga xamante ni daal moom moo di centre santé bu Xombol. Waaye itam sax ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der nag ñu nañ daal di amal ab constat ngir nag ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo jëm ci accident boobee ne. Ab xale bu góor bu nga xamante ni daal toll na ci 14 di ab sénégalais, waaye nag nekk ci diwaanu Manchester lañ daal di faat. Moom xale bu góor boobee diwoo ki turu Ibrahima Seck daal mi ngi nekkoon ci quartier bu ñu naan quartier Nevin Road, foofu nag ca New Moston ca diwaanu Manchester ca diwaanu Angleterre. Loolu nag nekk daal ab agression bu nga xamante nag am na waxtu 17 heures barki démb ci dimanche bi. Lu ci mënti am daal nag neen sax jamono bi daal am na ñaar nit ñu nga xamante ni jàpp nañ leen ci li nga xamante ni daal moom moo di ci mbir moomee ne ngir ñu ubbi ci ab l'enquête. Lu ci mënti am daal nag neen benn soxna bu nga xamante ni daal toll na ci 37 ak benn xale bu jigéen bu toll ci 14, ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ leen daal ngir nag ndax ñooñee sax dañ leen daal di soupçonné ci la nga xamante ni nag moom moo jëm ci faatub xale bu góor boobee ne. Lu ci mënti am nag jamono bi daal ña nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yu nekk foofu nag ibbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a leeral la nga xamante ni daal moom moo jëm ci faatub xale bu góor boobee ne toll ci 14. Mbokk yi, ab lakk-lakk gu méttee métti moom moo daal di am fële nga xamante ni nag moom moo di ca marché central bu Linguère. Loolu nag mi nga am samedi bi ñu wees daal, tax sax ay ñetti kanting daal di lakk nag tàkk ba jeex tàkk. Mu nekkoon sax ab atelier bu nga xamante ni daal ay tailleur ñoo ci nekkoon ak itam sax yeneenu xeetu liggéeykat. Joojee nag daal di andi sax ak gàllankoor ak tailleur yooyee nga xamante ni daal ñëw jàmbur yu bëree bëri dañ ko yoroon la nga xamante ni moom moo di ki tabaski bi. Lu ci mënti am daal nag gendarmerie bi mu yégee la nga xamante ni moom moo di jéey boobu itam nag daal dinay ñëw ibbi ab l'enquête ngir mën a am ay leeral ca la nga xamante ni moom moo jëm ci jéey boobee ne. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo di commerçant itam nag yenn saa ñu ngi ñaawlu la nga xamante ni rek moom moo jëm ci yenn ci branchement yi nga xamante ni daal jaaru yoon, ba tax sax yenn saa yi mën na provoquer yenn ci ay incendie yu nga xamante ni dañ koy nemmeeku ci bërëbu jëndukaay ak jaayukaay yooyee ne. Mbokk yi, xaw tuut monsieur Mbaba Kumba am fële nga xamante ni moom moo di ca Medina Gounass bisu tabaski bi yemoon ak 7 fan ci weeru juin atum 2025. Te jamono bi nga xamante ni daal ñoom ñii di waa dëkk bi ñu ngi doon dem julli gi daal, benn waay lañ daal di jàpp nag mu yor ab fetal. Fetal boobu daal nekk nag lu nga xamante ni sax amoon na ay bal, moom nag naroon sax dugg ca la nga xamante ni moom moo di ci biir jumaa ji ngir daal di fay dugg. Lu ci mënti am daal ñoom ñi nga xamante ni ñoo di takk der daal gannaaw itam nag vigilance bu nga xamante ni am nañ ko ci lañ daal di jàppee waa ji nga xamante ni nag mi ngi ki turu El Hadj Amadou Mballo. Moom daal neñ nag moom moo yoroon ab pistolet bu nga xamante ni daal daanaka amoon na 5 bal.
Loolu lépp nag tax ña nga xamante ni nag ñooy takk der nag daal di koy jàpp, placé ko en garde à vue ngir amal ci la nga xamante ni nag moom moo di ab l'enquête. Loolu nag ñëwaat ci ay conflits yu nga xamante ni daal dañ koy nemmeeku foofee nekk ci diwaanu Madina Gounass saa su julli ñëwee, ndax nag lu mel noonu sax xawoon naa am daaw ba sax ay jàppante amoon ci. Waaye daal takk der nag ci liggéey bu rafet bu nga xamante ni daal def nañ ko, tax nag mbir moomee ne sauvé nañ ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di fidèles yi ñëwoon julli si foofee ne ci jumaa ji. Lu ci mënti am daal, moom procureur de la République bu tribunal bu grande instance bu Kolda, biñ ko yëgalee la nga xamante ni daal moom moo di mbir moomee daal, li mu xam ne rek moo di moom mii di waa ji daal dañ ko daal di placé en garde à vue, ubbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomee ne. Lu ci mënti am daal nag, moom sax bu ñu motul daal daañu ko présenté ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République ngir mu xool ana ban dogal lay jël ci moom. Mbokk yi, gannaaw rumeur yi nga xamante ni nag façon na ci fan yii nii, rawatina nag ci ka nga xamante ni sax moom moo jëm ci Maodo Malick Mbaye, nekkoon ka nga xamante ni daal moom moo jiite woon kërub liggéeyukaay bii di ANAMO. Moom daal gannaaw information yi nga xamante ni nag moo fësoon di xam ne dañ ko daal di jàpp, moom Maodo Malick Mbaye xam ne leen ko sax dina dem wuy ji. Ñu faral itam sax ci yeneen xibaar yi daal, moom nag 23 fan daal dina dem fële nga xamante ne nag moom moo di ca pôle judiciaire financier ngir dem nag daal di àddu ci la nga xamante ni daal di nga ko ci daal di tudd nag ñeel daal benn dossier bu nga xamante ne nag toll na ci 500 million gis ñu ay koppar ci biir ANAMO. Lu ci mënti am daal nag, moom Maodo Malick Mbaye li mu xam ne rek moo di dawul xoful, dina dem daal wuy ji ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di wóolu. Mbokk yi itam rek dañuy daal di àddu rek ba tey rek ci beneen mbir nag, daal di wax rek ca la nga xamante ni nag moom moo jëm ci Popenguine bu nga xamante ni ñu ngi ko doon màggal. Waaye itam sax daal nekk nag ab itam nag discours bu nga xamante ni daal rafet na loolu, jëmale ko rek ca ka nga xamante ni daal moom moo di Monseigneur Ndione bi nga xamante ni daal ci itam nag démb cérémonie bi nag daal dina ñëwaat bu baax a baax ca la nga xamante ni nag moom moo di dialogue bi nga xamante ni moom moo war a am diggante musulman ak chrétien. Loolu daal nag li mu jàpp rek moo di daal bu ñu nangu rek kenn daal di ñëw dugg seen diggante ngir yàq nag xaritoo bu am solo bu nga xamante ne daal dafa daal di am. Loolu nag nekk daal ab occasion bu nga xamante ne daal amoon na ci 137eelu édition bu nga xamante ne daal ñu ngi ko doon màggal démb ci altine ji. Mu nekk itam daal nag ab cérémonie bu nga xamante ne daal kilifa yu bëree bëri ci réew mi ñëw nañu nag daal di itam nag teewee la nga xamante ne daal moom moo daal di jëm ci cérémonie boobee ne. Lu ci mënti am daal nag, dialogue islamo-chrétien daal, ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa jàngu bi nag démb wane nañu daal bu baax a baax nag tey jii kat dañoo war a jàppoo doon ànd doon benn fii ci diwaanu Sénégal ngir kenn nag bañ a xaj ci diggante yi. Mbokk yi, moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon ministre conseiller ci jamonoy Macky Sall di Moustapha Diakhaté, moom itam daal tey ci talaata ji dañ ko daal di convoqué fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbu Division des investigations criminelles, gannaaw daal ab déclaration bu nga xamante ni daal wax na ko. Moom daal di wax itam daal ci nga xamante nag moom moo di mbirum liberté d'expression daal, loolee la doon addu. Moom nag moom mi di Moustapha Diakhaté nag loolu daal di xamle. Waaye di ci mënti am daal, bind na ab itam communiqué daal xam ne que nag moom tey jii ci talaata gi dina dem wuy ji fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbu Division des investigations criminelles. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante. Li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu dikk ak yéen ci seen faram-fàcce fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey. Ku ne xam na ni jamono bi yëpp ñu ngi waxtaanee benn mbir, mu di réerub xale bu góor boobu di woo ki turu Ababacar Ndiaye, Seydina Ababacar Ndiaye, di ab basketteur waaye tamit di ab entrepreneur. Moom daal kenn gisu ko ay fan a ngi nii. Waajuram nag daal dina expliquer situation bi, dañ koy bàyyi mu daal di ci itam nag àddu, ñu ñëwaat ak yéen mbokk yi.
Ni nga ko waxee nag noonu la amee. Kii di dem di Seydina Ababacar Ndiaye sama doom la, mooy sama troisième garçon. Am na une grande sœur ak deux grands frères. Bi mu ko defee altine le 26, fii la xëyee ci kër gi, jàpp ba set, génn dem ci jàkk ji fii à côté julli. Bi mu jullee suba ba noppi, ñëw na ci kër gi toog jël chaise am. Xam nga boobu jamono ñun retraité yi dañu am jot dallu, ci lañ dugg ñun ci biir néeg yi di dallu. Donc diggante 6h30 boobu ak 8 heures daal ci la génn kër gi, muy altine 26. Ah, comme dafa nekkoon ci mbiru stage nag, bu génnee ba heure yooyu jaaxaluñu, dem nañ ba guddi sax jaaxaluñu. Ñu ne ah, comme mi ngi woon ci stage daal avec may nuyuwaale l'ordre des architectes parce que jël nañ dossier bi en main aussi. Ñoom ñooñu ma woo leen, ñu ne ma ah, moom de nee nañu woon lundi du ma mën a ñëw. Alerté woon na son patron ne ko lundi du ma mën a ñëw.
Nii la mbir mi déparé. En attendant ma jox la détail yeneen ci biir ak
Tey stage bi mi ndax mën nañu xam ban stage la doon def si foofu?
Waaw, xale bi macha Allah suma doom la, mais dinaa la wax ne modèle la d'abord, parce que xale bi at la am entrée en sixième, am baccalauréat am ak mention S1, S1 la def am mention. Yàlla dogal gouvernement Sénégal bi may ko bourse mu dem jàngi, def bac plus six, ingénieur architecte la. Ci wetu loolu sax Yàlla mayoon na ko si kàttan mu nekk athlète di basket. Maroc gi mu demoon basket na fa ci ay équipe yu bari temps yi muy jàng. Bi ma amee bac plus six am nag, daf maa woon ne papa, man de architecture bi moo def bëgg naa ci yokk mbiru urbanisme ndax intéressant. Man na ko bismillah demal. Ci la dem France def fa benn master urbanisme pour mën a am ñaari casquette. Yàlla dogal foofu tamit mu nekkoon fa leader ci benn équipe bu mag ci basket ci division yu ngande yi. Kon athlète la woon ku wér la. Bi mu fa toogee am na fa jataayam, jokkoo na fa ak ay xaritam yu nekk Guinée ak Mali ci wàllu liggéey bu mu def. Maanaam kon mi ngi woon ak liaison ñoo xam ne ñi ay promotionnaire am la, wante taxul mu bàyyi Sénégal, ndax daf ne woon seen projet moo doon ñoom ñu créer benn réseau ouest africain. Xam nga léegi benn réew mënul dem moom kese, Guinée, Mali ak Sénégal gi moom moo doon le pionnier du au niveau du Sénégal. Kon booy bi su ma la waxee modèle la, yaakaar naa ne modèle la. Amuloon nag soxla ci kenn lenn lu dul diineem, jotewul ak kenn, xuloowul ak kenn, jàppandiwul ak kenn. Lii moom maa ko biral ndax boroom jàmm la. Bi Yàlla dogalee loolu, ñu toog ba mois de juillet bee passé, Yàlla dogal mu am ku mu soxna su mu bëgg mu ñëw fii, ñu takkal ko ñu dellu France. Biñ doxee ba décembre nag ci lay commencé woon dégg ay tuuti jafe-jafe ci wàllu santé, ndax nag duma ko nëbb, day doon gëstu ci wàllu diine, charia, sunna, Muhammad, lii rek ko ñor keese. Loo ko wax mu gënne addis ne la papa lii la, yaay lii la, ñun ñi dañu doon jàngal. Kon kooku su ma waxee modèle la, c'est pas parce que c'est mon fils. Je le dis en toute modestie et je touche du bois, di ko ñaanal Yàlla. Donc événement bi réellement ni mu demee, jóge na fi lundi 6 heures du matin, julli ba pare dal di dem. Bi mu demee lundi, ñu toog ba ngoon gisuñu ko, ñu ne ah Seydina guddee na di. Mais comme bi mu def stage fële Ouest Foire dafa doon faral di guddee, ñu ne amul problème, ah mag la aussi, il a 30 ans. Ñu ne garaaw, ñu fanaan ba set di mardi. Mardi nag bi ñu yeewu lañ xam ne ah y a problème. Man personnellement maa dugg samay réseau et je rappelle que je suis un agent assermenté, je suis un officier à la retraite. Li may xam naa ko te source yu wóor laay bëgg, du ma wax ci ay waxu lee laa dégg, li laa dégg, déedéet. Ma jël sama réseau fexe ba trouvé ku ñu Abdourahmane Ndoye, ab libu la, mi ngi Yoff. Soo paree mën naa la jox téléphone am nga woo ko. Abdourahmane Ndoye jokkoo moom, mu ne ma xale bi de dama ko gis wetu géej mu toog, photo yaa ngi fi, xeer yeeg yëpp ngi fi. Su doon dama préparé sax mën naa génne photo yi nii woon la ko, mais après mën naa la jox photo yi.
Kon ban géej?
Géeju Tongoor ci Yoff, plage yu Tongoor bi, foofu la toogoon ci ay xeer, toog jàpp njàmburam. Il était 19h30 en ce moment. Lébu yi comme ñoom c'est des spécialistes, ñu ne kee y a problème, ils ont tout fait pour le récupérer. Fexe nañ ba génne ko fa mu nekkoon. Biñ ko génnee 19h30, entre 19h30 et 21h, changé nañ ko yore parce que sedd bi jàppoon nañ ko, solol ko benn jogging, benn blouson bu bleu, jiitalal ko t-shirt bu ñuul. Woo ma nag ne ma léegi ñun xale bi gis nañ ko, mais jël nañ ko teg ko ci loxo gendarmerie Foire. Ma ne ah bon, ñu ne ma suba 8 heures nga ñëw ñu ànd, mais comme homme de tenue la xam naa nu may doxee. Ma leen baax na. Ci guddi gi moo woo commandant gendarmerie bu Foire, exposé ko problème moom la. Effectivement récupéré nañ ko, def nañ ñetti réquisition hôpitaux, jox ko sapeur pompier bu Parcelles. Réquisition benn bi Dalal Jàmm la, bi ci des Principal la, ci des Idriss Pouye la. Xam nga souvent da ngay dem hôpital ñu la amul place. Donc gendarmerie def nañ seen liggéey ndax assurer sécurité ba mu génn la ak joxe réquisition. Mu des lan? Question sécurité ak intégrité physique de l'individu. Loolu rôle sapeur la, ndax ñoom na ne lan? Sauver ou périr. Sauver ou périr mooy seen devise. Et je ne veux pas les trahir, mais ñoom trahir nañ seen devise, ndax boo ne sauver ou périr, yore xale wàcce ko, kooku doon na leneen.
Ci ban anam lan ko wàccee?
Très bien, question bu am solo ngi noonu. Anam bi ñu ko wàccee mooy bi ñu ko jëlee si dex gi, Apparemment boo ko gisee da ngay doo sentir benn problème, doo sentir benn problème. Ñu ne defal nañ ko, ñoom ñoo wax de, commandant brigade sapeur bi nee na defal nañ ko les premiers soins de traitement, machin truc, loolu la ñu wax. Lu ñu def xaw ma ko, mais biñ ko jëlee ak réquisition yi nag ci loxo gendarmerie di ko yóbbu principal gendarmerie Foire, xam nga ko, ñu jaar VDN bi. Bi ñu jaaree VDN bi dem ba, selon le commandant de brigade sapeur bi ñu demee ba tolloog cimetière Saint-Lazare yi, xale bi nee nañ dafa yëngutu ci li ñu wax. Je ne suis pas sûr de ça, ndax maa ngi photo yi, gis naa photo, état photo bi, kooku doonul ku d'abord naturellement violent wul, mais ensuite photo bi ma gis mënu rey. Dans tous les cas, rapport boobu la ma commandant de brigade nee na dafa agité. Bi mu agité nag, élément bi woon ci gannaaw ubbi bunt bi, wàcce ko mu dem.
Est-ce que loolu mooy seen rôle?
Très bien. Xam nga, nee naa la dama jàng ci wàllu texte yi, xam dara. Soo demee ci texte bi gën a ngande ci Sénégal muy constitution, nga dem ci titre 2 bi, article 7, dañ ne l'être humain, l'individu, il est sacré, l'État lui doit protection et assurance. Du dëgg? War nañ ci respect loolu. Bu fekkoonte ne li yéen journaliste li ngeen wax éthique et déontologie, waa sapeur yooyu xam nañ ko, kon du agir rek ñu libéré. Bu ñu doon dee ak moom ci oto bi sax, dañuy dee ak moom ci oto bi, mais duñ ko libéré. Fi ma amee déception, bi ma waxtaanee ak commandant bi, ne ko: commandant, mu ne naa ma ne ko yéen seen mission c'est sauver ou périr. Yéen xale bi su doon taal oto bi sax, da ngeen war a ànd ak moom dee ci oto bi. Mu ne ma non, non, c'est parce que am na amoon nañ cas malade mental, des choses comme ça, masoon na rey nit moo tax. Mais loolu c'est une mauvaise leçon pour les gosses. Éthique et déontologie bi ma foofu la ko commandant bi raté en tant que leader. Loolu su ko élément am déggee, mais prochainement day libéré waat. Éthique bi lan la? Lépp luy wàllu moral ci nit ki waroo ko bàyyi. Déontologie mooy règle yi nga xam ne moom ci nga war a dox bu ko teg. Yow journaliste nga, amuloo sañ-sañ tey ñëw di ma filmer, nga gis am mbóot ci sama wagg bi, nga filmer ko, def ko en gros plan. Loolu sa éthique du la ko may. Déontologie mooy buñ ne la woon bul ma filmer 6 heures du matin wala 10 heures du matin, doo ko def. Loolu nag moo manqué ci xale yi, amuñu expérience. Benn sergent moo fa nekkoon, benn chauffeur ak benn agent.
Kon su ma juumul, gendarmerie def na li mu war a def, jël na ko teg ko ci ay loxo. Ci li nga expliqué, il paraît que kon sapeur ñoo deful seen rôle, parce que loolu pour man du logique que nit lu foofu la toll rek dañ ko war a libérer mu dem ci circonstance yi nga xam ne dana la kaay nga dimbali ko. Est-ce que absolument loolu nga doon xaar si ñoom?
Justement, xaaruma loolu ci ñoom. Pourquoi? Parce que nit koo xam ne 23 heures ci guddi ñu naan wér naa wérut, nga wàcce ko Saint-Lazare, yéen xam ngeen foofu zone boobu, 23 heures bu jotee dara du circuler, c'est un désert là-bas. Ñu wàcce la foofu 23 heures, nga jëm 6 heures du matin. Est-ce que plongé wul ci géej gi? Je ne sais pas, Yàlla rek a xam. Est-ce que duggul ci armel di? Je sais pas, Yàlla rek a xam. Loolu doon rôle sapeur. Je regrette, homme de tenue la comme ñoom, samay collègue lañ, mais man de bu doon man, ñoo ma ëpp expérience ci wàllu googu de, mais du ma wàcc booy bi lu dul bët set. Mieux, thèse bi ñu ma tegal dama koy dàq, parce que bi ma waxee commandant bi, def na ma voilà, gendarmerie dimbaliwuñu parce que dañu waroon assister du point de vue sécurité. Attention, gendarmerie def na rôle am ba fu mu yem. Bi nga demee engagé yoon ba mu am agitation, waroon nga am technique ak stratégie boo xam ne da ngay wàcc booy bi, nga dawal oto bi topp nga woo gendarmerie ñu dikkaat. Lii laa ko wax. Man du suma métier, mais xam naa ne bu doon man loolu lay def. Su booy bi agité ba mënuma ko téye, mais du naaw. Man maa ngi oto moo mu génn oto bi, damay raamal oto bi à 2 kilomètres à l'heure. Je dis à la gendarmerie alerte d'urgence, dana ñëw. Mu ne ma way, c'est-à-dire loolu yow suñu kilifa réew yi dégg nga ne jub jubal jubanti, looloy dëng. Yow ñu jox la réquisition, da nga ko war a assumer, dem ba hôpital ne leen lii ngi nii. Mais àgguñu hôpital, nee naa la Saint-Lazare lañ ko wàcce. Et le problème mooy normalement yéen xam ngeen ne sapeur buy jóg danaan woo nañu telle heure, yegg nañ telle heure, def nañ telle heure. Waroon nañu xam ne nag bi ñu wàccee booy bi telle heure boobu, waroon nañ dem rendre compte commandant ba. Def nañ ko, defuñu ko, xaw ma ko, mais bu ma doon commandant bi ñu rendre ma compte, dama leen wax delluwaat leen jëli booy bi ak fu mu mën a nekk.
Nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Li ñuy wax rek moo di daal na ñëpp booloo daal di leen dimbali ci ñu gis ko, ndax koo xamante ni ndeysaan référence la woon ba mu waree jàng, jàng na, ñu yor ko fañ ko war a yore, xëy rek lii am. Amaan nag nattu Yàlla la daal, waaye Yàlla na ko Yàlla nit, Yàlla na ko Yàlla feneen ci jàmm, macha Allah. Lu ci mënti am daal, xam nañ xam ne peut-être daal am nañ yaakaar nga Sénégal moom koo gis Di nga woote ci itam nag numéro yi nga xamante ni daanaka yenn saa dañ koy joxe, bu ko defee ñu dimbali ay waajuram, ndax jamono bi jàkk nañ loolu ci seen situation doom ji mbokk yi. Kon mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Am mbégte kontaan rek ñi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek mbokk yi ci fait divers yi ak revue de presse yi mbokk yi. Waaye nag laata boobu nag jaajëfal leen foo ay nekk ci biir réew mi rek macha allah mbokk yi, nuyu leen bu baax a baax, ziar leen, di leen bégg rek comme ni ngeen ànd ngeen bis bu nekk. Nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi, sama yaayu bopp nag Adja Sukay Diouf, moom itam ziar ko bu baax a baax, ñaane ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam depuis Mbour 1 Thiès, moom ak suñu papa Alaaji Maodo Mbaye, ziar ko bu baax a baax macha allah, ak Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér di ko kontaane bu baax a baax macha allah, ak njabootam, ñaan leen Yàlla ñoom itam macha allah. Waaye itam tamit nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop borom Brésil, waaye nag jamono bii sax mi ngi Sénégal ndeysaan, di ko ziar bu baax a baax moom itam. Serigne As Diop bu Serigne Moussa Bass Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, sama xarit sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Jaata Clarisse, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia maa ngi koy nuyu ak njabootu Thierno Abou yëpp macha allah, ñu ngi leen ziar bu baax a baax mbokk yi. Noonu itam nag la ñuy nuyoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ca bitim réew, dañu bàyyi xel bi su nekk lu ci mel ni Elimane Sarr suñu goro, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Saltike Mbay Jonn sama waa ji maa ngi koy ziar bu baax a baax, di def ay taxawaay yu am solo ci nit ñi, di leen jàppale ci yenn ci ay jàngoro macha allah. Moom Saltike Mbay Jonn moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom ndàngaan, di ko ziar bu baax a baax. Nuyu tamit Abdou Aziz Mbay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Aziz Sy moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax itam nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi fépp ci biir réew mi. Abdoulaye Diop sama waa ji borom Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndiaye maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Soxna Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Codou Diagne depuis Fatick maa ngi koy ziar ak njabootam. Alassane Gakko sama waa ji depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amady Kara Sow depuis Italie maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone maa ngi koy ziar moom itam. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax ak njabootam yépp. Soxna Awa Hounachir moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Oumou Sy sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy ziar, kontaan loolu ci déggante bi macha allah. Babacar Diop maa ngi lay ziar yow itam. Bilal Sey Barñi maa ngi koy ziar. Boubacar Diallo sama waa ji yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Hadj Maodo Malick Ndaw depuis Grèce maa ngi koy ziar moom itam. Nuyu itam bu baax a baax soxna Ndeye Diallo. Serif Alhassane Salman Haydara depuis États-Unis Ohio moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Diop Nord Foire, Kumba Diop bu Sëñ Babacar moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Kumba Kan maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi El Hadj Modou Soumaré moom itam di suñ papa di suñ soppe moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak jàmm tukulóor. Nuyu itam bu baax a baax Fat Bintu Ndiaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Suisse moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Idrissa Lo, Ibrahima Thiam maa ngi koy ziar moom itam tamit depuis Rosso Sénégal. Soxna Maam Diarra Bousso depuis Canada moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Moussa Dia depuis Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maodo Anne sama doom baay maa ngi koy ziar depuis États-Unis moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Madame Fall depuis Zac Mbao suma jumul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Marika maa ngi koy ziar. Mbaye Diassé, Adja Ndeye Khady Diop Koungheul moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Modou Ngom Portugal maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Mor Diop Joal maa ngi koy nuyu moom itam bu baax a baax macha allah. Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2 borom Gendeer moom itam maa ngi koy nuyu. Moustapha Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Ndeye Badiane maa ngi koy ziar depuis Vélingara macha allah. Ndiasse Mengi Italie yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Omar Sy depuis Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar itam bu baax a baax moom itam. Ousseynou Diagana, Papa Gora Sey borom Thiès maa ngi lay ziar. El Sada Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Salamata Baro nuyu lañ leen bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Sëñ Badou Sylla ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar. Thierno Seydou Nourou Kane borom Ouest Foire moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam, ndax moom itam ndeysaan bis bu nekk rek nii lay ànd ak ñun ci jaamu Yàlla yi di leen dimbali macha allah ci yéen ci ay jàngoro, di ko nuyu bu baax a baax macha allah, di ko nuyu bu baax a baax moom Thierno Seydou Nourou Kane sama xarit sama soppe moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo di ko nuyu bu baax a baax, jaajëfal ko bu baax a baax nag ci la nga xam ne def na ko ci tabaski bi mbokk yi, dimbali doomu aadama yi macha allah, defal leen ay teranga yu bëree bëri, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye nag ñu ngi waat le 28 incha allahu taala, le 28 juin nga xam ne nag bis boobu dañ ko tuddee macha allah. Kon Abdoulaye Diop Bichri moo ko tuddee moom sëñ Abdou Salam Sarr, di ko waaj bu baax a baax macha allah. Karim Touré sama waa ji depuis France maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène maa ngi lay ziar sama waa ji depuis Espagne, di jégalu bu baax a baax nag ci message yi. Lahat Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Ibrahima Gueye maa ngi lay ziar sama waa ji, jërëjëf, merci beaucoup à toi aussi. Nuyu itam bu baax a baax Aminata Diop sama yaay bopp depuis Paris moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko wax déwénati. Soxna Aïssatou Sy moom itam depuis Lyon maa ngi koy ziar.
Abdou Diédhiou maa ngi lay ziar, kasumay kasumay képp. Mami Diop yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Awa Ndaw maa ngi lay ziar. Moustapha Fall yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jaaretu Daat maa ngi lay ziar. Dior Fall Ndiaye sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha allah. Soxna Awa Huna Chiru jërëjëf ci commentaire yi, macha allah, ñoo ngi lay ziar bu wér. Adeline Diatta sama papa ak sama papa Valérie Diatta, ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen ziar bu baax a baax, macha allah. Abdoulaye Diop yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Ali Thiam sama waa ji maa ngi lay ziar. Mansour Ndione Ndione Kaana yaak Pape Sène maa ngi leen ziar bu baax a baax, ak itam Mouhamad Adi Touré ak daal mbokk yi foo ay nekk rek ci biir réew mi, xam leen ni que ziar nañ leen, jox leen seen wàccuwaay mbokk yi. Nag mi ngi noonu, mën ngeen joxe seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16, ñaari numéro yooyu ku ci aw incha allahu taala di ñu jot, wala 77 ba tey 531 25 79, lépp rek ngir jokkoo ak ñun mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan te jaajëfal bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah mbokk yi, même heure. Jërëjëf.